Mais li ma mun a waxaat balaa may tëj, parce que xam naa ne gars yi ngi ci ligne bi bëgg a dugg ñoom tamit.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy que ni dégg naa ko sànq muy wax, muy ne Souley, mu ne Assane dafa xuloo ak Carlou.
Ndeysaan.
Il faut waa ji bàyyi xel ne Assane jotewul dara ak Carlou.
Dëgg la.
Waaye il faut ñu xam que ni Assane nekkatul pour Carlou kese.
Dëgg la.
Assane art mun na liggéey ak artistes yi Sénégal yëpp.
Ñëpp kay, ndeysaan.
Parce que don la. Am na lu ko Yàlla may, mu mun ko lijjanti, mu mun ko defar. C'est-à-dire que ñëpp mun nañ ko soxla mu liggéey ak ñoom.
Dëgg la. Merci Souleymane.
Donc xuloo amu ci, ñu ngi liggéey tranquillement. Man Carlou, kenn duñu kenn dootuñu présenté man ak moom. Grand bi xam na bu baax.
Déedéet. Ça c'est vrai.
Donc loolu rek laa ci bëggoon dolli, laa ci bëggoon dolli le temps ma bàyyi leen. Xam naa ne bu parce que maa ngi sentir ne boobu ba léegi maa ngi essayé rappeler, mais mënu ma dugg parce que ligne bi xat na.
Waaw, macha Allah.
Merci beaucoup Souleymane, merci beaucoup Soul.